نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Mbokki jullit yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli sëlmal ci ab yonentam, ñi ngi leen di dénk, di dénk sunu bopp ragal Yàlla, te muy sax ci ndigal, bàyyi tere. Gannaaw loolu, Borom bi subhaanahu wa taala mi ngi wax ci Alquraanul Karim: قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم. Borom bi subhaanahu wa taala nee na dee bi ngeen di daw dàqu leen, da leen di kar, da ngeen dajeeg moom. Ku lay kar, foo jaar dajeeg moom. Ñu waxtaane woon dee ak mettitu dee, sakaraatul mawt, moom mi nga xam ne kenn mucc ci, ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ci boppam sax mucc ci. Yëmul ci ne mucc ci sax, waaye dafa mel ni moo gën a metti le ñépp, ndax àggoon na ci ba nga xam ne Sayyidatuna Aïcha, ndab liñ ko joxoon mu def ndox, da ciy sëpp loxo ya di ko, bu ci sëppee ci ndox mi, daal koy raay ci kanam gi, di wax ne: inna laa ilaha illa Allah, inna lil mawti sakaraat. Dee day am na ay metti yu méttee méttee métti yoo xam ne nii day tàggale nit ki ak sagoom. Di ñaan Yàlla mu dimbali ko ci sakaraatul mawt boobu, maanaam sukuraat soosu. Kon nag ndegam moom moo demee noonu, keneen waxi noppi. Loola kenn du ca mucc, sakaraatul mawt kenn du ca mucc. Waaye nag nee nañ la woon li muy metti metti, am na bégal boo xam ne nii bu dikkee, nit ki day daal di fàtte mettit woowu, ba nga xam ne léegi li muy bëgg, bëggatu la dem de dellu àdduna, waaye li muy bëgg fi mu toll mooy ruu gi daal di génn rek, ba xéewal kii ñu koy wan mu daal ciy àgg. Loolu lay bëgg. Ka nga xam ne mooy safaan baatam, lu mel noonu lay, moom du bëgg a génn, du bëgg ak ruuxam génn, moo tax génnee ga di metti. Waaw, moo tax ñu koy génnee génnee bu metti, ndax moom itam gis na mbugal moo xam ne nii wóor na ko ne lii mu nekk ak li muy metti metti, mais mu jëm moo ko gën a metti. Muy li ñu leen waxoon ci dee ne mettitu dee, mettitu ëddu wu ne, mettit wu nekk ci àdduna moo ko gën a metti, waaye mettit wu nekk ci àllaaxira nag woowaa gën a metti dee. Waaw. Foofu nag nekkul foo xam ne ni nit dafiy waxe xalaat. Lu ñu fi wax lu ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay jógee. Moom dunduk barsax, dunduk barsax moo ñu wax na muy demee ak na fay xew yépp. Lu mu ñu ca wax loola lañuy gëm, lu mu ñu ca waxul sëñ ñu caa àgg. Dunduk barsax, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis boo xam ne nii Albara ibnu Azib moo ko nettali. Circonstance yam ko nettalee rek nii la, mooy nee na dañoo nekkoon ci ab rob, ñu jullee ba noppi, ba ñu jullee ba noppi, ñu àgg ca armeel ya ca kenn dencagul, maanaam dañoo jiitu rob ba. Nee na Sallallahu alayhi wa sallama toog, ñu toog ci wetam, ñépp ne xew ba kenn ku nekk mel ne am picc daa nekk ci sa kaw bopp te nga bañ mu naaw. Kon doo yëngatu genn yëngatu. Nee na ñun ñépp ñu ne xew di déglu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yor benn bant di ko rëdd nii ci suuf. Bi muy def loolu ba nes kiisi rek mu yëkkati ab gisam xool asamaan, daa di wax ne: "Istaizu billahi min azabil qabr." Wax ko ñetti yoon. Na ngeen muslu ci Yàlla ci mbugalum bàmmeel. Muslu leen ci Yàlla ci mbugalum bàmmeel. Muslu leen ci Yàlla ci mbugalum bàmmeel. Foofu liñ fiy dégge ne barab boobu barab bu waarekaay la. Bu ñu toogee ci ay armeel ca dencaguñ, kuy profité di def dara, profité ci waar nit ñi, delloo leen ci Yàlla. Loolu foofu barab boobu barabu loolu la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la fi def. Am naa ñaan dañ doon ñaanal néew ba nag, moom ñaan nañ ko ba noppi ci jullee ga. La ca des mooy beneen ñaan ga nga xam ne buñ ko dencee la ko joxe. Kon fu looloo tam nañ ciy may xel bu baax, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat loo xam ne nii da ko daa def toujours, ca mu denc néew, xam nañ ni def nañ ko, def na ko lu baree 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 bare. Denc na doom, denc na soxna, denc na ku ne, denc na àndandoo. Kon nag foofee lam fay def lu mat a xool la, ba bu ñuy roy ñu roy ko ca. Ndax kat nit ñi fi toll, ku ci amoon kilifa képp, genn kilifa boo xam ne nii da nga koo nawloo, barab bu mu dem lu mu fa def da nga naan: "Man de sama kilifa gi, sama sëriñ bi, sama nangam ji, fii de lii la fi defoon, man itam bu ma dikkee dinaa góorgóorlu ba def li fi defoon." Waaye doo fekk lam fa defoon nga teg ko fële, wetti ko sànni ca àll ba, ba noppi di def leneen. Loola day du war ma ca ka nga xam ne mooy kilifa googee, naka moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonent bi waaraate googu la fi def, muy waaraate bu xaw a gudd nag, boo xam ne nii def na ko. Mu ne jaam, inna al abda al mumin ida kaana fi inqitaain min addunya wa iqbalin min al axira. Nee na jaam bi nga xam ne dafa gëm Yàlla, bu nekkee ci ak dëddu adduna, wan gannaaw adduna ak dëgmal àllaaxira, bu nekkee ci situation boobu, dëddu adduna, dëgmal àllaaxira, nee na bu boobaa nazala ilayhi malaikatun min as-samaa, ay malaaka ñooy wàcc ci moom jóge asamaan. Malaaka yooyu seeni kanam day leer naññ, ñu nekk ñoo xam ne nii ñu taaru la ñuy doon. Ñu yor ay yére yu rafet ak gëtt bu neex, yére yu rafet ak gëtt bu neex. Bu ñu dikkee ba tolloog waa ji nga xam ne mi ngi ci situation bi mooy dëddu àdduna dëgmal àllaaxira, bu ñu dikkee ba dànd ko luy tolloog sànnikaayu bët, mooy fa boo xoolee fee rek, luy tolloog fee rek, ñu toog foofu. Suñu toogee foofu, malakul mawti mooy daal di dikk. Bu dikkee moom da leen di weesu, romb leen, dikk ba agsi ci waa ji, daal di toog ca bopp ba. Ndax xam ngeen ne ruux buy génn ma ngay tàmbalee ca tànk ya, waaye ma ngay jeexee ca bopp ba. Bu dikkee moom malakul mawt ci ki nga xam ne moom ku gëm Yàlla la, Dafa naan ko: e bakkan bu teey bi, bakkan bu dal bi, bakkan bu baax bi, génnal ila magfiratin min rabbika wa ridwan, génnal dem ci sa njëggalu borom ak ci sa ngërëmal borom. Foofi nag, foofi bu ñu ko waxee loolu, ci lay daal di bëgg a dajeeg boromam. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: man ahabba liqaa Allahi ahabba Allahu liqaa. Képp koo xam ne ni dangaa bëgg a dajeeg sa borom, Yàlla moo la gën a bëgg a dajeeg yow. Yàlla moo la gën a bëgg a dajeeg yow. Bu dee ka nga xam ne safaan bala nag, moom du bëgg a dajeeg boromam, moom du bëgg a dajeeg boromam. Wa man kariha liqaa Allahi kariha Allahu liqaa. Ku bañ dajeeg Yàlla, Yàlla moo gën a bañ a dajeeg yow. Waxoon naa leen ne xadis boobu, ba ko saxaaba yi déggee, ba ko ñenn ci ñoom déggee, dañu ne: ah, nu ñuy def? Ñun ñëpp ñoo bañ a dee de. Ñun amul ci nun ku dul ne dafa bëggul a dee. Dee moom kenn bëggu ko. Yonent bi da leen: déedéet, waxuñu loolu. Waaw, di wattandiku dee, di ragal dee, loolu kenn terewu ko. Li ñuy tere, li ñuy wax mooy fii. Bu nit ki buñ ko bëggalee ci lii, day bëgg a dajeeg boromam. Kee buñ ko bëggalee ci mbir mbugal bi, day bañ a dajeeg boromam. Loolu mooy maanaam xadis. Buñ ko bëggalee noonu, nee na mu daal di génnee, malakul mawti daal di génnee ruu bi. Su ko génnee, nee na malaaka yee toogoon fee di ko seetaan, muy malaikatu rahma, nee na duñ ko bàyyi ci loxoom luy tolloog tarfatal ay, luy tolloog xifa xefa xippi, duñ ko bàyyi ci loxoom, dañ koy daal di jël ci loxoom. Nee na suñ ko jëlee ci loxoom, daal koy dugal ci yére yu rafet yooyu ak gëdd gu neex googu. Buñ ko ci dugalee, génneewaat ko ci yére yi, génneewaat ko ci gëtt gi. Nee na nag mu yor xet goo xam ne nii neexaay ba moo gën a neex gépp gëtt bu ñu mas a xam ci àdduna. Nee na bu ko defee, ñu daal di yéeg ak moom ruuga ba àgg ci asamaan si njëkk, ñaan ñu ubbil leen. Bu ko defee ñu ubbil leen. Bu ko defee ñu ubbil leen. Xadiis bi dafa gudd, moo tax jarul ñuy toog di ko jàng, waaye nii ma koy waxee noonu la nekk ci xadiis. Bu ko defee ñu ubbil leen. Malaaka ya, nee na du ñu romb yenn malaaka lu dul ne dañuy wax: ah, waa ruugu tey gii, ruugu sell gi, gan ruuxa? Bu ko defee malaaka yooyu ko yor ñu ne: kii de mooy doomi diw ak diw ak diw ak diw, di ko tudd ko ca turam ya gën a rafet, tudd ko ca turam ya gën a rafet. Bu ko defee, nee na asamaan suñu romb rek, ñi gën a foor, malaaka yi gën a foor ci asamaan soosé dañuy ànd ak moom gunge ko ba ca asamaan sa ca tegu. Ñu defal ci noonu. Fu mu dem, loolu ñu laajoon la ñuy laajaat, loolu ñu waxoon lañ leen di, loolu ñu tontu woon lañ leen di tontuwaat, ba ñu àgg ca asamaan sa gën a kawe, muy asamaan si juróom-ñaar. Nee na suñu àggee foofa nag, Borom bi subhaanahu wa taala ne leen: bind leen kitaaba abdi fi illiyin. Kii day barabam mooy fu ñuy wax illiyin. Illiyun nag barabu texe la. Bind leen ko, foofa la bokk. Bu ngeen ko fa bindee ba noppi, ngeen delloo ko àdduna, ndax kat nit ñépp, delloo leen ko ca suuf, ndax nit ñépp ci suuf laa leen bindoo woon, fa laa leen di delloo, fa laa leen di génnee ëllëg. Delloo leen. Bu ko defee, nee na ñu andi ko, dugalaat ko ci ak yaram.
Dugal googu ci yaram bi nag wanewul ne dafay dekki. Dekki moom balay bu ko nit kee def rek àllaaxira. Te dund gii dund la goo xam ne nii bu intermédiaire bu dox diggante dunduk àdduna ak dunduk àllaaxira. Moo tax ruux am na ci ni muy takkoog yaram, takkoo boo xam ne nii bu spécial la, Yàlla moo ko xam, waaye daal du ak dekki. Bu ko defee ñu andiwaat ko ci ruuxam, ci yaramam woowu yi. Nee na bu ko defee ñaari malaaka ñëw, ñaari malaaka daat koy jekkil, daat koy laaj. Luñ koy laaj? Kuy sa borom? Mu tontu: xanaa Yàlla. Luy sa diine? Xanaa lislaam. Looy wax ci waa ji ñu yónni woon ci yéen? Mu ne xanaa mooy rasulullahi, abdullahi wa rasuluhu. Lan mooy sa xam-xam? Lan nga defoon sa xam-xam ci àdduna? Mu ne xanaa kitaabullah, moom laa daa jàng di ko dëggal. Nee na bu waxee loolu nag, tontu tontu yooyu, am aji woote ju woote ne: sama jaam bi de, loolu mu wax dëgg la, loolu mu wax dëgg la. Fa afrishuuhu min aljannati, lalal leen ko lala lay ay lal yu jógee àjjana. Fa afrishuuhu min aljannati, waaw, fa afrishu lahu min aljannati, ñoo yem. Waaw, te wax na lahu fi mu wax fa afrishuuhu yépp nag, fa afrishuuhu min aljanna, lalal leen ko lal yu jógee àjjana. Kolan bàmmeel a ngi noonu, ñu daal ci lal lal yoo xam ne nii àjjana la jógee. Waftahu lahu baaban ila aljanna, te ngeen ubbil ko buntu ci àjjana, mooy ngeen branché ko, ñu branché ko, mu am connexion direct ci àjjana, waaye du ca duggagul. Nee na bu ñu ko defalee loolu, am benn waay bu ñëw bu taaru, kanam ga taaru lool, yére ya taaru lool, xet ga neex lool, moo koy bégal ne ko: mbégte ñeel na la tey, bis bii mooy bis bii la doon dig, bis bi la sa borom doon dig tey mooy bii. Bu ko defee waa ji laaj ko ne ko: waaye yow yaay kan? Sa kanam gii de kanam yiw la, yow yaay kan? Mu ne ko: man day maay sa jëf ju baax, maay sa jëf ju baax. Bu ko defee waa jooju day daal di bégg, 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 ak bëgg a àgg ci xéewal yooyu, ndax xéewal yi mu neex nekk, lu mu neex neex yee ci kanam a ko daal. Xanaa xéewal boo jëkk a jot, ga ca tegu moo ko dàq. Waaw kay, sa nekk ci safaan baatam, mbugal mu jëkk a jot, ma ca tegu moo ko gën a metti. Bu ko defee lu muy daal di ñaan, mu ne: maa ngi ñaan, damay ñaan sama boroom mu taxawal saa ba ma mën a dellu, ba ma mën a dellu ci sama ñoñ, mën a dellu ci sama alal. Walal mën a dellu. Nit ki texe du dellu si fii de, du dellu si fii de, comme niñ koy yaakaar. Waaw, waxtu bu nekk nga dégg ñu di ko wax, dafa kii, dafa làqu waaye mi ngi fii. Déedéet, nekku fi de, mënta dellu si fii. Kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Yàlla nee na di ñii faatu seen am na benn barrage bu dox seen diggante ak adduna, mënuñu fee dellu si mukk, mënuñu fee dellu si mukk. Wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'athun, ba keroog ñu leen di dekkal. Moo tax ki nga xam ne xam na moom laajul ak dellu si, waaye dafay laaj saa taxaw ba mën a dajeeg ñoñam, mën a dajeeg ab liggéeyam. Kon ki nga xam ne dafa texe nii lay génne àdduna, Bu ko defee nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne bàmmeelu ku texe rawdatun min riyaadil janna, benn dër la ca dëri àjjana ya. Daa mel ne benn partie ca àjjana. Rooxam googu dañ ko branché, connecté ko ci àjjana. Wax na ko ci beneen diggante connexion bi ni muy demee ba tey ne moom ci boppam mu nekk am picc muy wëtt àjjana, wala boog ñu def ko ci picc àjjana ya, jox def ko ca seen gag ya, nga xam ne àjjana la ñuy wëtt. Bu ko defee ñoom dañuy yëg bànneex bépp, bànneex àjjana bépp dañ koy yëg, waaye nag duggaguñ ci, ndax dugg ga moom il faut sax taxaw. Kon nit ki nga xam ne dafa gëm Yàlla, nii lay génne àdduna, lii mooy ak mu jëm. Yàlla nañ ko Yàlla defal te defal ko bépp jullit. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullaha li.